Pour trouver des solutions aux questions qui les interpellent. Tu sais, les philosophes en dormant travaillent fraternellement au devenir du monde. J'aime bien les philosophes. J'aime bien xoolal les sociologues. Waaye au-delà de tout ça, dañuy wax anthropologie. Ay dimension yu doy waar la sur le plan xoolal xam-xam bi ñuy sàkku. Te gis nga réew boo ko bëggee xam, boo ko bëggee jàng, da nga koy jàng ba ma xool. Gis nga peuple sénégalais, soo xamul seen culture, xamuloo seen spécificité, dañ lay nax. Xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. C'est un peuple émotif, dañu gaaw yërëm nit. Moo tax mën nañu fal ku nekk ci kaw rek dañ la yërëm. Moo tax gis nga jekku jekkali Yàlla rek moo ko yow, nit waru ko def. Gis nga le sportif nag que je suis, et c'est là où je vais aborder le dernier virage.
JO.
Xoolal, passionné de football, mais dafa am benn discipline sportive boo xam ne bu ma nee xam nga lu tax, xam nga nu mu tudd? Noble art. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Boxe moom la ñuy wax noble art. Xam nga lu tax? On se donne des coups, mais on se donne la main. Un adversaire, on l'humilie jamais. On ne l'humilie jamais. Gis nga nit soo ko jekkoo doo ko achevé. Yàlla nangu ko, parce que Yàlla li mu def ci doomu aadama moom rek ko ko xam. Tu comprends? Te nit da ngay bàyyi sa xel ni tey jii loo mën rek ëllëg di nga ko tële. Gis nga chef d'état, séquence bu gàtt la. Lu ci waaye am ci Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, gëm ko ne Yàlla tuddandoo ko, loo ci amul muñ ko te xam ne Yàlla mooy joxe. Am na ñoo xam ne mosuñu dégg ndombal tànk, Yàlla leen telli leen sutural. Ñu mënal seen bopp nag. Gis nga le parcours d'un homme est beaucoup plus valeureux que la position qu'il occupe. Il y a des gens dans ce pays qui n'ont jamais été ministre ni directeur général, mais pour qui les Sénégalais, il faut énormément de respect, de considération. Affaire bi ci am na ñoo xam ne tey xoolal nekk nañ fi ministre, gars yi fàtte nañ ko. Y a des ministres de Wade, gars yi fàtte nañ leen. Y a ministre Macky Sall, xoolal, complètement oublié et archivé. Pourquoi les gens parlent de ministre de Senghor? Alioune Badara Mbengue, ministre de la Justice, instituteur comme Abdoulaye Fofana, l'un des plus brillants ministres de la Justice, sinon le plus brillant. Njabootam ñu nga ca Tëngéej, maa ngi leen di nuyu. Maurice Gueye, Mbaye Ndiaye, Nioro Mbagge yooyu ba ci Mbaye Jacques Diop. Obey Diop, c'est le premier ministre de l'information du Sénégal. Il a eu toujours des rapports heurtés avec Léopold Senghor. Xam nga ko doon soxna Mariama Ba, une si longue lettre.
Mariama Ba.
Cette belle dame là, Obey Diop, brillant ministre de l'information. Tu comprends? Karim Gaye, je passe mon bonjour wala mon bonsoir selon au général Babacar Gaye. Gis nga ministre yooyu ñuy tudd tey nekkoon ay ministre Senghor, jaar-jaar bi, daraja ji ak épreuve yi. Gis nga homme d'état da ngay jaar ci épreuve. Mais gis nga boo jaarul ci épreuve, xoolal xefa xippi, gars yi fàtte la. Xam nga ceux qui sont dans le vent ont le destin des feuilles mortes.
Ah oui.
Et je reprends wolof, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na nit day bañ a yor jikkoy xob, yor jikkoy ëkk. Xob ngelaw loolu mën na ko yóbbu, waaye ëkk lu ko koy bàyyi. Il faut que les gens soient assis sur des principes. Yàlla mooy joxe. Et je dis encore et je répète, xam nga Abdoulaye Wade am na benn mois conseil des ministres da ngay defee ne c'est le régime socialiste qui est revenu au pouvoir. Te ñooñu mu doon jël def leen ministre, xoolal ñu ci bari su doon seen pexe rek du nekk président de la République, parce que c'est des socialistes purs et durs. Xoolal tey deux brillants ministres qui pouvaient être ministres sous Diouf nekkuñu ko. Abdourahmane, mon grand frère, Assane Diagne, paix à son âme, ci Abdoulaye Wade lañ ko nekkee. Kon di nga bëgg buur, xoolal, te du bos sa bos. Wala fi ñoo koy wax, da ngay bëgg buur te du sa bos, da ngay bañ boo xam ne moo gën ci yow. Xam nga si ton destin aram.
Oui.
Junj naa la sànq ne laissez xoolal ta trajectoire doit s'inscrire, xoolal.
À la présidence.
De la République, kenn mënu ci dara. Bu nekkee nag RTS aussi kenn mënu ci dara. Gars yi dañuy caaxaan di wax rek, parce que loolu dépassé na, jiitu na sa jur. Parce que destin ak destinée bokkuñu. Le destin en mouvement day yëg ci destinée. Si ça s'accomplit définitivement, day nekk destin. Xoolal, dama lay wax ay yoo xam ne philosophiquement boo ci réfléchir dafay doy waar. Gis nga le 18e siècle boo ko duggee, ponkal yooyu ngay wax yooyu, ces philosophes là qui passaient tout le temps à réfléchir.
Kant, le ciel étoilé au-dessus de ma tête, la loi morale en moi, ce qui n'a pas d'équivalent, ce qui n'a pas de prix, c'est la dignité. Gis nga soxna si, sa dignité bu ko mos a bafoué.
Tigi.
Yàlla bu tuddee daf lay jox. Boo tëddoon sa kër dañ lay yemu jox la, waaye ci suñ borom ne bi lay bokk ci chemin bi doo ci bokk.
Doo ci bokk.
Moo tax gis nga affaire nguur nit di ci tey. Am na ñoo xam ne ils sont dans le peuple de Pastef, pressés d'être nommés, dégguñ suñ tur, jaaxle nañu, parce que am nañ ci légitimité, parce que nekkoon na ci njëlbéen ka. Bu ko Yàlla tuddul mënut a nekk. Xam nga Ousmane Sonko, damay génn Sénégal yu bari damay interpellé, parce que comme benn moment déggoon nañu ma jël position taxaw rek ne billaay da ngeen koy jox pouvoir bi, jox ko ci ngir Yàlla yonte bi xalaat ci dara. Yóbbante ñu lay yóbbante ay reetaan damay jàpp, mënuñu ko gis, mënuñu ko gis, mënuñu ko gis, dañ ko bëgg a gis, lii laa may reetaan. Ma mayee benn ñu ko bëgg a gis yëpp mënuñu ko gis. Xam nga lu tax? Je suis pas son avocat défenseur. Il arrive souvent que Ousmane Sonko bu nelawee 2 heures de temps lay nelaw, wala bu bare bare 3 heures de temps bi mu faloo ba léegi. Loolu metti na de. Nañ ko wax te dee, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Li ñu ko jox caaxaanewu ko, fayoo ko. Xam nga liggéey bay 3 heures du matin, ku buggul li ngay def waroo xoolal ak ay principe, xam l'immense attente. Ah, caaxaanewu ko te wàññiwul dara nag ci ngëm yàllam ak jaamu yàllam.
D'accord.
Kon nag affaire bi, il faut ñu xam ne gis nga réew boo koy wut dafa am àq bu ci am, te jàpp naa ni ñi ko gisul ñëpp, ndax yaakaar nañ war nañ koo gis. Ki ñu bëgg a gis, gis ko fi mu ne nii, ñu bari dañuy door marto. Ma may la boobu de, dañuy nax nit ñi, teguñu ko bët.
Dañuy wax rek, gisuñu ko.
C'est moi qui te le dis, xoolal, et c'est un homme informé qui te le dit. Xoolal, ñu bari ngeen di dóor nit ñi nii, gis naa ko, dama lay wutal daal, dañ leen di nax, gisuñu ko, xoolal.
Moom moo ko bëggee noonu wala moom moo organiser?
Dafa ne yaakaar bi gars yi am ci moom ba teral ko liñ ko teral mu Bassirou Diomaye Faye, dina ci wàccoog boroomam.
Ah.
Te yàqul dara ci diineem. Am la expliqué rek. Xam nga man, y a des cadres dans ce pays que je peux citer nommément, mais ormaam fi nekk, parce que dama ne la le journaliste damay nekk homme d'état. Xam naa ci mun tudd seen tur dans des positions nag yu yéeme au sommet de l'état, ñi jaar CFJ, ñi jaar ENA. Dañuy dikk ne ma grand, xamoo ma de, ma ne xaw ma la, mu ne may tel, mais comme yow da ngay cloisonné, man tey lii la, noddukat la wala imam la wala bilal la, Ousmane Sonko tax ma nekk ko. Ba ma nekkee Gaston Berger wala ba ma nekkee ENA wala ba ma nekkee CFJ, moo def ci man diine tey ba xoolal ma nekk ilimaan wala ma nekk naayam. Te pourtant moon naa toog di wax tey ay tur, mais jomb naa ko def. Kon damay expliquer rek ne la gis nga nit da ngay wax liy dëgg rek. Man je vais être très honnête avec man aw maa kenn xaar ma Yàlla, parce que Pape Ousmane samay mbir suñ borom rek laa ko dénk. Tey boo doon génn ni di wër, doo tase ku dikk ne la Ablaye Fofana Seck diis na ma soxla, maa la may boobu demal ci télévision lay waxee. Waxtu soxla bu ma jaaxal wala bu ma jaaxalul, ki ci kaw rek laa koy laaj. Yaa ma sàkk tàgguwoo kenn, boo may yóbbu doo tàggu kenn, lii de mooy sama soxla, pare naa ci. Gis nga as gor du fen, du tàppale, du ñaan. Nit soo ko ñaanee mu xeeb la, soo ko fenee mu jëppi la. Il faut rester sur les principes. Da ngay nekk kar mi war a nekk loo ko.
Jërëjëf.
Parce que sëtu diw, doomu diw, nekk diwu ko gën. Loolu muy dëgg. Te fii woote sëtu Lat Joor wala di soote sëtu kii, woote sëtu kii, xoolal nekk ko moo gën. Xam nga da war a fa wax nuru sa baay nuru jamono moo gën, mais am na ci loo xam ne gis nga bu ruisselé ci yow, tubaab lay laaj, le ruisselé, le ruissellement.
Mu rogalaat.
Nit ku ne la mu nàmp lay taxamti ko, moo tax day am solo ci doom. Moo tax góor warul jël jigéen bu ne. Nañ ba jéggal nag ci fi ma ko war a waxee. Tëb tëbinu ku nekk sa tëb tëbinu bàyyi, waaye gis nga ki la meññ su ko jarul rek jaru ko.
Merci, merci beaucoup.
À l'écoute de.
Non, bii mosu fee am.
Aram nag tey da ngeen may kii nag.
Non, neex na trop bi moom. Xam naa Pa Ousmane sax doyalul, parce que maa ngi koy def si ñu waaye nanguwul bàyyi.
Maa la ko
Te xam naa mu continuer, dinañ gën a sonal suñu grand bi.
Non, mais am na solo.
Mais kontaan nañu bu baax a baax a baax, bokkoon ak yow jotaay bi. Jàng ci lu bëri itam. Chaque fois loolu laay wax, nee naa plateau moom boo ko génnee da nga ci war a jàng, te loolu dafa am solo. Donc kontaan ci temps bi ñu accordé, mais aussi taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci penc bi, te loolu tamit dañ la koy seedal. Rafetlu li nga àndoon nañu, Pa Ousmane.
Waaye bien sûr.
Waaw, À l'écoute de, xam naa ni.
Waaw, à l'écoute de spécial la tey moom, dañ ñëw.
Bii moom dañ Dañ koy épingler ci kaw.
Waaw, dañ koy épingler. Merci beaucoup. Bii dañ koy épingler. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax.
Non, fii nag Wax dëgg Yàlla. Bu weesoo yéen ñaar ñi ma jàkkaar loolu,